Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn vidéo bu ñu jot, mais vidéo boo xamante daf ñoo neex lool, te pourtant bëriwul loo xamante ni daf ñuy neex ci sufiyanke yi, waaye vidéo bii tey daf ñoo neex. Vidéo bi benn ndaw moom moo ciy wax, waaye li muy woo mbokkam yi, loolu moom moo ñu neex. Xam naa dinañ leen tegal vidéo bi ba pare, su ko defee ñu ñëw wax leen lan moo ñu neex ci vidéo bi. Mën naa am sax du ñàkk yéen di ngeen xam, laataa ñu ko faram-fàcce di ngeen xam lan moo ñu neex ci vidéo bi. Barakallahu fiikum.
Wahaabi yi à chaque fois ñu ngi weddi Seexu Tijaan. Ana muxaddam yi, ana ñi war a waxtaanee katmiye yi? Débat bi lii la. Ñi war a waxtaanee katmiye yi, yéen la ñuy wax. Mooy débat bi mooy génnee leen tarixa Tijaan ci alquran ak sunna. Wahaabi yi noppi. Bu dee dëgg la, bu dee tarixa Tijaan bi dëgg la, génnee leen ko ci alquran ak sunna. Bu nekkee ne li ngeen di woote dëgg la, katmiya ñu ngi ko war a def dimanche yi ñëw. Kon mboolem kuy waxtaan ci katmiya bi, programme bi lii la. Waa Seydou Labal jox nañ la programme, jox nañ la thème. Thème bi mooy génneel al tarixa Tijaan ci alquran ak sunna. Mu lay neex, mu lay naqari, thème bi lii la. Soxlawuñu ay bàyyi nee na Cheikh Tidiane xubbu Seexi Tijaani xarraqa qalbi. Do déedéet, loolu moom macha Allah, c'est dommage, waaye ça va, baax na. Waxal ñu tarixa Tijaan nan nga koy layee ci alquran ak sunna, génneel ñu xam-xam bu bees. Te bàyyi nee na, Baye Niass bi nga xam ne moom lañ gëm, Baye Niass nee na lahu wirdun min al haadi, lahu wirdun min al haadi samaan kull awraadi.
Waa mbokk yi, ñun ñoo ko dégloondoo. Defe naa kàddu yi moom vraiment war na neex képp koo xamante ni da ngay yëngatu ci xam-xam te bëgg nga dëgg. Lii moom mooy war a nekk débat bi, mooy que ne yéen da ngeen a am loo leen gëm ne dëgg la, ci Yàlla la jóge, wala lu ñu war a jaamoo Yàlla la. Léegi da ngeen ko war a teg ci balance su sariya, comme ni ko xale bi waxee. Vraiment kii nii su fekkee ne nii mi ngi ko continuer di def, dina gis dëgg, dina xam ne lii mu nekk nii du dëgg. Léegi nag ñun ñi ngi leen di xaar. Bu leen neexee, lu leen neex ngeen tuddee ñu ay wahaabi yi ak yu demee noonu, mais ñun tuddeewuñ suñu bopp wahaabi yi. Ñun li ñuy jéem a dund moom mooy alxuraan ak sunna. Alxuraan waxu Yàlla la, sunna mooy jëfu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ay waxam, wala loo xamante ne nit ki daf ko jëf, benn saxaaba mu saxal ko ci. Ñun loolu la ñuy tënku. Léegi nag lu leen neex woowee leen ñu. Waaw, d'accord nañ tamit ne gëmuñu tarixa tijaan, gëmuñu yeneen tarixa yépp. Léegi li am solo moom mooy que ne qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indi leen seeni lay su fekkee ne li ngeen di wax dëgg la, ci alxuraan ak sunna ngeen tënku, wala ci alxuraan ak sunna la tarixa bi jóge. Indi leen ko, indi leen ko, partage leen ko fépp. Ñun dinañ ci jot incha Allahu taala. Suñ ci jotee après ñun ñu def ci nixaas, moom mooy lan, ñu teg ko ci balaasu sharia, ndax dëppoo na. Bu dëppoowee ñu jël ko, bu dëppoowul ñu delloowaat leen ko rek, ngeen demaat jéemaat indiwaat leneen. Moo gën. Am na beneen vidéo boo xamante ni gis naa ko, waaye vidéo boobu moom vraiment da ngeen di war a moytu genre vidéo yooyu noonu. Man daal bu ma sañoon, comme vidéo gone gii nii moom ngeen di jéem a def comme li mu sàkku ci yéen, waaye pas di def comme genre vidéo yi nii. Xoolal li rustu na.
Ibaadu yi wax leen Baay Ñas, Baay Ñas, Baay Ñas, Baay Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ibaadu yi wax leen Baay Ñas, Baay Ñas, Baay Ñas, Baay Allah.
Xam naa ne reetaan yi sax man defuma ko ci, ndax noonu laa jotee vidéo bi, waaye nag lii moom jarul sax reetaan. Vraiment lii dafa ruslu. Lii nii nit ki jooy la ci war a def. Amoo looy def nga ne da nga taxaw pour tànt wala boog pour def ay zikr. Amoo looy zikr lu dul lii nii. Ah, amoo looy zikr lu dul lii, amoo looy wax luy jëriñ nit ñi lu dul lii. Lii moom vraiment, lii moom ajul ngooñ.
Lii nii day doyadil seen tarixa bi rek, day wane ne nekkoo leen ci dëgg. Ku am xel dëggantaan dina xam ne yéen nekkoo leen ci dëgg. Boo leen nekkoon ci dëgg, doo leen tar sax folklore bii nii. Waaw, lii nii ban tiyaaba nga ciy am? Lii nii lan la mën a jëriñ nit ci àdduna ak ci àllaaxira? Xanaa nit sax, même bu fekkee ne jëriñoo nit ci àllaaxira, nga jëriñ ko ci àdduna au moins. Ah, waaye dajale leen ba pare di woy genre woy yii nii. Lii, laa ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Moo tax keroog dama waxoon benn wax boo xamante ni vraiment man moom laa gëm, mooy que ne man mënumaa nekk sufiyanke, mënumaa tënku ci beneen beneen yoon bu dul Alxuraan ak sunna. Ndax lan? Alxuraan ak sunna dafa am ay lay, dafa am ay tegtal, ay preuve yoo xamante ni yu leer naññ. Te tamit dama koy bëgg, lépp loo xamante ni dama ko gëm di ko jaamoo Yàlla, damay bëgg teg ko ci kaw taabal bi, ñu discuter ko. Kon dama cee fier. Waaye nekk ci mbir ba pare, nekk ci mbir ba pare, mënoo koo teg ci kaw taabal pour layal ko comme ni ko booy bee waxee. Loolu noonu dafa ñaaw. Danga koy dund, waaye yow au fond doo ci am ak dalu xel. Te nit lépp loo xamante daf koy dund di ko jaamoo Yàlla, yaakaar ci payoor keroog yow man xiyam, danga cee war a am dalu xel, dalu xel. Te tasawuf, sufiyanke yi, li nga xamante ni moom la ñuy jëf, daanaka mën nga ne lépp lépp loo xamante dañ ko tuddee tasawuf, loolu bokkul ci lislaam, déedéet. Ñoom li nga xamante ni lépp lu ñuy jëf te dëppoo wut ak lislaam, loolu bokkul ci lislaam. Lépp loo xamante ni nag dañ koy jëf te mu dëppoog lislaam, loolu du tasawuf, loolu lislaam la. Kon ñoom amuñu, amul tasawuf, amul lu baax. Loolu laa bëgg a wax bokk. Jéem leen indi li booy bee waxoon sànq, waxam jooju daf ma neex vraiment, vraiment daf ma neex. Moo tax xam naa ne du ma ci doyal sax. Lii nii moom dugaloon nañ ko ci groupe ba, mais bàyyiwuma ci woon xel sax, vraiment bàyyiwuma ci woon xel ndax vidéo bi jàll na fa. Su fa jàlloon ni kon su ma ko yëgoon dinaa ci commentaire. Waaw, xaaral ma xool vidéo bi, vidéo bi bañ a ñëw sax. Waaw, vidéo baa ngi ni, mi ngi.
Wahaabi yi à chaque fois ñu ngi weddi Seexu Tijaan. Ana muxaddam yi? Ana ñi war a waxtaanee katmiye yi? Débat bi lii la. Ñi war a waxtaanee katmiye yi, yéen la ñuy waxal. Mooy débat bi mooy génnee leen tarixa Tijaan ci Alxuraan ak sunna. Wahaabi yi noppi. Bu dee dëgg la, bu dee tarixa Tijaan bi dëgg la, génnee leen ko ci Alxuraan ak sunna. Bu nekkee ne li ngeen di woote dëgg la, katmiya ñu ngi ko war a def dimanche yi ñëw. Kon mboolem kuy waxtaan ci katmiya bi, programme bi lii la. Waa Seydou la ba jox nañ la programme, jox nañ la thème. Thème bi mooy génneel al tarixa Tijaan ci Alquran ak sunna. Mu lay neex, mu lay naqari, thème bi lii la. Soxlawuñu ay bàyyi nee na Cheikh Tidiane xubbu Seexi Tijaani xarraqa qalbi. Loolu déedéet, loolu moom macha Allah, c'est dommage, waaye ça va, baax na. Waxal ñu tarixa Tijaan nan nga koy layee ci Alquran ak sunna, génneel ñu xam-xam bu bees. Te bàyyi nee na Baye Niass bi.
Lii moom moo am solo. Ñun dañuy weddi te ñun dañoo bëgg dëgg. Indil leen ñu dëgg. Tarixa Tijaan, teg leen ko ci Alxuraan ak sunna, indi ko. Yan cëslaay la am? Cheikh Ahmad Tidiane ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund Tijaan yi yëpp, génneel leen ñu ñoom seen xam-xam bi taxoon ñoom ñu topp tarixa Tijaan. Su fekkee ne dëgg la, comme ni ko gone gi waxee, su fekkee li ngeen di wax dëgg la, ni kon boo leen ko tegee ci kaw taawlu ñu topp ko, wallahi lazim, ñun bëgg nañ dëgg, dëgg rek lañ bëgg. Su fekkee ne tamit ñun topp ñu ko, yéen seen jaan wàcc na, di ngeen am lay ci suñu kaw keroog yowmal xiyam. Waaye nag defoo leen ko. Ñu ngi leen di xaar.